Musaahada mooy lan, musaahada?
Barakallahu fiikum. Musaahada de moom ci tasawuf lay dugg moom it. Maanaam li ma waxoon léegi mooy fiq ab xam-xam la. Da ngay dégg ñu ne la tey ci misaal al madmada, mi nga ne al madmada mooy lan ci fiq, galax ndiku nan lañ jiw. Ak ñu ne léegi njàpp, gis ngeen jàpp fi ne jàpp rek ay téere yu bari lañ koy def léegi, leeral ndox yi nga xam ne moom mën a laab, moo laab ak ndox yi laabut ak ndox kañ lay baax ak kañ la dul baax ak maanaam boo amee ndox ba noppi doo ko dugg ci jàpp ci bopp nan lañ ko def, fan ngay tàmbalee, lan mooy sunna, lan moo ci farata, lan fan, lan moo yàq njàpp mi, lan moo koy defar. Xam nga loolu kon xam-xam bu bari la. Noonu la tasawuf itam nekk di xam-xam bu complété boo xam ni yii nga wax ni ay istilaaxaat la ci yoo xam ni maanaam boo xamut lañ ci jublu mën ngaa jàpp ne ñoom la ñuy wax baaxut. Ci misaal maanaam istilaax dafa am li ñuy wax, maanaam baat la muy tekk ci luxa ak li muy tekk ci xam-xam bii. Ci misaal sunna, baatub sunna, bala maa ngi damay gàttal foofu te ñëw baatub sunna ci misaal. Ndax damaa gis sama xëy na man dama xëy na loolu man damaa ci am jafe-jafe, waaye damaa gis ne sama classe bi jafe-jafe yooyu man leen di sonal ci ñu booy liir nii gaañu baax seen waxee yii nii te ci xam la ñuy wax. Masalan ci misaal sunna ci fiq, bu ñu waxee sunna ci fiq, xam nga bokkut ak sunna ci tawxiid masalan, bokkut ak sunna ci muhaddisoon yi li ñuy wax sunna. Masalan sunna ci fiq mooy maanaam tey dafa am lu ñuy wax farata ak sunna. Masalan bu dee ci julli rukon bi ak sujjóot bi ak jàng fàtte ak yu demee noonu, yooyu mooy xam nga farata yi. Bokkut ak nag sunna yi nga xam ne mooy jàng saar bi ak taxaw gi nga taxaw di ko saar di ko jàng, wala toog gi nga toog di taaya ak jàng taaya ji ci boppam, yu mel noonu nga xam ne lañu jàppe sunna. Nga xam ne fi ne tey boo bàyyi woon farata ak nga bàyyi sunna fi ne tey bokkuñu, xam nga boo bàyyi woon farata fi ne ab ponk nga bàyyi, maanaam julli ga ci boppam, maanaam benn da nga indaat ponk ba ci boppam wala julli gi yàqu. Sunna nag boo ko bàyyee fi ne mën nga koo defar ci ay sujjóot rek, mooy ñaari sujjóot ci gàttal. Kon sunna niñ ko tuddee ci fiq fi ne bokk rek, masalan bu ñuy wax sunna fi ne ci tawxiid dafa am ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa. Maanaam sunna soosu mooy ñi nga xam ne ñoom la seen pas-pas baax, mooy al ashaira ak maturidiya ak ñi nga xam ne ñoo dëppoo ak ñoom pas-pas. Ku bokkut ak ñoom la dañ lay jàpp ne yow benn mujassim nga, mooy da ngay wax da ngay jox yàlla jëmm comme ni ko nit ñi amee, te laysa kamislihi shay'un. Wala boog nga nekk koo xam ne da ngaa ta'til, mooy koo xam ni da ngaa jàpp ne yàlla amuti sifaat. Wala boog da ngaa nekk koo xam ni dañuy xasawee yeneen firax yi nga xam ne ñoo réer, comme li ñuy wax mu'tazila mi ngoog. Kon fi ne la ñuy tudde sunna ñoom bokkut ak li ko waa fiqh tudde. Fi ne boo demoon ci xadis yi la ñuy tudde fi ne sunna ci xadis masalan mooy loo xam ne yonent bi jëf na ko mbaa mu wax ko mbaa mu saxal ko, nga xam ne lu loolu rek la ñuy tudde sunna, ñett yooyu. Yeneen xam-xam yëpp boo ko toppee noonu la, masalan maanaam yeneen xam-xam yëpp boo ko toppee maanaam gis nga la ñuy tudde sunna bokk. Kon li ma bëgg a wax mooy kon ay mustalax dafa am, mooy xam-xam mu dafa am ay mustalaxaati boobu, baat yoo xam ne bu ko waxee bu ñu la firul ñoom lañ ci jublu mënoo ko xam. Shuhud nag ak mushahada borom xam-xam yi tasawuf dañ koy wax, waaye li ci jublu ci gàttal rek, wala boog man li ma ci déggee ci li ma ci liir ak li ma ci jàng nii mooy lii rek ci gàttal, mooy maanaam mbir moo gis rek mu lay fàttali yàlla, mu lay fàttali yàlla. Masalan booy lekk, li wér mooy da ngaa ba nga lekkagut ceeb bi moom ci misaal suura ko, nga xam ne ñi nga xam ne seenu gis daa toll moom dañu jàpp ne ceeb bi moo leen suural. Ak loo mën a wax ceeb bi moom bu ñu ko lekkutoon duñ suur. Gaa ñi nag ñoom bu ñu lekk ceeb bi dañuy gis ne ceeb bi ci moom maanaam suuralut, yàlla ci moom moo def suur gi ci ceeb bi, maanaam lekk yàlla ci moom daal lëkkal lekk gi ak suur gi, waaye taxul du ceeb bee la suural. Même bu ñu wéree itam dañuy gis ne garab gii nii dañ koy jëfandikoo rek ne yàlla digle ne faju leen, waaye du jegee ni garab gi mooy wéral, yàlla ci boobu mooy ash-shaafil mu'aafi, mooy wéral. Noonu lañ ko toppee lépp dañ ciy bàyyi xel suñu borom ak kattanam gi. Maanaam ceeb bi dañuy gis ne tey masalan ci misaal rek dañ lay wax ne la xam nga ne jën wi masalan fa mu nekkoon, géej ga mu nekkoon la ko fa jëlee mu jaar ci oto indi ba ñëwal la ko ci sa palaat bi, bokkut ak ceeb bi fa mu jógee da nga am ca Indonésie wala feneen ceeb bi, bokkut ak itam yeneen lujum yi ci ne carotte yeeg yooyu noonu, kenn ku ne fa mu jógee ak sa morom bokkut. La ko dajale nag ci benn palaat, xam nga loolu du sa kattan. Xaalis bi itam maanaam mooy ko sa bopp, loo mën a jëf ba am dara rek yàlla keneen jëf na ko te amul dara. Ñu gis ne kon loolu lépp kon ci gàttal rek xéewalu suñu borom la ko daje boo xam ne moo la ko xewal. Masalan gis fàttali bi ngay fàttali ko yàlla ci yooyu yëpp, loolu la ñu tuddee musaahada, mooy lépp da leen di fàttali yàlla. Loolu la ñuy wax wahdatu shuhud, maanaam lépp da leen di fàttali yàlla.
Loolu mooy musaahada masalan ci gàttal loolu lañ ko wax. Ñoom nag dañuy wax ne Yàlla dafa wax ne maanaam ashhadu an laa ilaha ngay wax, ashhadu seere mooy seere nag bokkut ak wax. Moo la wax ne aqulu laa ilaha illallah, waxuñu aqulu wala dégg nga am antiqu bi kalimat laa ilaha, déet. Ashhadu, ashhadu mooy shahida, mooy nga seere. Li ngay seere nag war naa teew ci sa xel, war nga ci xam lu bare bare ci gàttal rek. Nga ne ko maanaam sóor moo tax suñu borom waxtu wu ne mi ngi ànd ak ñoom geneen ànd goo xam ne dañ koy def ci seen xel ci anam goo xam ne du teqali ko ñoom benn yoon, seen lépp dañ ciy teewlu suñu borom ak màggam gi. Loolu mooy suuxat ci gàttal. Ñi ko déggul nag dañ ci waxaat yeneen wax yoo xam ne bari dañ ci juum. Moo tax xam-xam tasawuf ne ko bu ne xoolee xam-xam la boo xam ne su ko di jàngale laa gis, ndax lu ci ne yow boo demee ci ña ko xam bu ñu la ko firlee nga gis ne lii mooy li nga jàngoon rek ci téere yi ci des. Maa ngi jéglu lu baax, yaakaar naa bu fekkee la leerut.